21h.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës foofee ca Thiès, jàngalekatu alxuraan yi ñoom nag niki tey ji la ñu daal di am ab ndajaloo ngir rek ñaawlu jëf ja nga xamante ne jàpp nañ ne waa takku der yi ñoo ko def ci seen benn naataango, daal di ko dóor ba muy koy toggal ay xewar fi mu ne nii ci wàllub Grand Dakar. Loole daal di nañ ci fësal seen ñàkk ànd ci loole ba tax rek ñu daal di ci àddu niki tey ji. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Seen naataango yu nekk foofee ca diwaanu Kaolack itam daal nañ leen feelu ci beneen wàll, rawatina foofee ca grande mosquée bu nekk ca Touba Ndorong. Lu ëpp 3000, lu ëpp 300 taalibe ak ña leen di jàngal, ñoom ñoo fa daal di dajaloo, ñoom itam daal di fësal seen ñàkk ànd ci loole, rawatina génne gi nga xamante ne ñoo ngi koy def taalibe yi ci biir xàll yi. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu wax lu jëm ci wàllu couvre-feu, loole nag tax na fi mu ne nii moom mooy traite sàcc yi foofee ca Koul nekk ca département bu Tivaouane, ndaxte ci couvre-feu boobee nag la ñuy daal di prox ndoolu sàcc juru nit ñi fa daal di nekk, ba tax askan wa fa daal di yëkki ay kàddu yuuxu wàllu ngir rek ñu daal di leen taxaw ci fànn boobee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Mbas mi itam ak nu muy lawe ak lu jëm ci fànn boobee, bàyyindiku gi nga xamante ne ñenn ci sénégalais daal di nañ ko def. Conférence des leaders de la Confédération pour la démocratie et le socialisme daal di ci yëkk ay kàddu, jàpp ne ñëpp a war a bokk xeex bi la. Ci noonu itam mu jàpp ne nguurub Sénégal dafa war a gën a tengal lépp lu jëm ci wàllu xeex moomee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, boole ko lu gënoon a fës ci ay xibaar ci ay bés bi, moom la ñuy daal di jeexale li la di xibaar yi. Alassane Wade moo féete ci xarale.
Sud FM.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk dibéer 31 ci weeru janvier atum 2021. Yooye xibaar ñu doore ko ni leen ko waxee ci boppal xibaar yi, bokk na ci jàngalekatu alxuraan yu nekk foofee ca Thiès. Ñoom nag mënuñu ànd benn yoon ci toroxal gi nga xamante ne ñoo ngi leen koy wéy di ko def, ba ca mujj bokk nañ ci seen kaddu. Seen naataango gi waaye takku der yi teg fii loxo ci Grand Dakar, daal di ko dóor bañ koy toggal ay xewar. Loolee nag daal di nañ am ab bésub ñaan ni ko tey jéngi rek daal di fësal seen ñàkk ànd ci loole ci teewaayu Babacar Ndaw.
Ñu bawoo ko fu nekk ci biir Thiès, ay sëriñ daara yoo xamante ne tey jii ñaan nañu borom bi ngir jàmm dellu si wayit wane seen naqar, jàppale ko ki nga xamante ne moom mooy seen naataango boobu di Oustaz Taha Niang bu Grand Dakar, ginnaaw bi ne ay forces de l'ordre ñoom ñoo ko gaañ ba bët bi xawoon na ci des. Oustaz Malick Diop jiite fédération sëriñ daara bu Thiès yor kaddu bés bi.
Tax ñuy woo gouvernement Sénégal, jàpp yi ñuy jàpp xale yi ci mbedd mi, bëgg nañu mu dakk. Ci njaboot goo xamante nii yore na leen àq yu bëree bëri yu ñu leen war a jox, joxuñu leen ko, xañ leen ko. Li ci des mooy waxuñu foofu, waaye ñu dem ba àgg ci di jël ay imam di leen def ay théâtre, di leen foye. Waxuñu dara, ñu dem ba àgg ci di jël ay sëriñ daara di leen convoqué tribunal suba ngoon. Waxuñu dara, ñu dem a dem ba àgg ci di jël ay sëriñ daara, ay takk der, di leen dóor bay toj seen bopp. Loolu mbokk yi jot na sëkk mu dakk fii ci Sénégal. Jot na sëkk sëriñ daara yépp ñu ngi taxaw di wax gouvernement Sénégal, di ko wax ni jot na sëkk loolu dakk.
Ay sëriñ daara yoo xam ne jàpp na nag ne tey jii defuñu lenn lu dul yót kaddu borom bi, fexe tey jii ba am ay xale yu ñuy jox xam-xam, teg leen ci dëgg. Oustaz Mohamed Lay.
Réew moo xam ni jàngkatu alquran yonent bi waxoon ni ñoo fi gën, góor jigéen ñi ñoo leen fa ëpp jàmm, ñiy jaay seen bopp ñoo leen fa ëpp jàmm, banditisme yi ñoo leen fa ëpp jàmm. Demal ci suufu pont yi, bandi yaa nga fa di gees, di mandi, di tux yamba, ñu leen fay romb di dem. Nga dem mbëbës, ña nga ca mbalit ma di jeq, feebar bu ne mën leen faa fekk, kenn faale wu leen. Taalibe bi génn witalum lekk duggaat daaraam, ñu ni ko doo ko fi defi. Ban réew la ñu nekk?
Ba tax na nag ay la yéwén ñu ni ci réew mi la ñu bokk sa dootuñu ko seetaan. Oustaz Malick Diop.
Bépp région ci Sénégal muy 14 régions yëpp, jotaay yi ma nga fay am. Waaye loolu dañuy wax ni mooy premier pas. Bu fekkente ni nag am nañ ni ñu bëgg te mooy ñu may leen jàmm, fa lillahi alhamdu. Bu fekkente ni nag amuñu ko, lépp lu mu laaj sëriñ daara yi pare nañ pour def ko, ndax li ñu bëgg rek mooy daara yi am jàmm.
Sëriñ daara yu Thiès naam naqar wane nañ ko, waaye tey jii li nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, ñaan nañu ñoom ñëpp ngir borom bi génne fii lii di coronavirus. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw. Ci noonee la seen naataango yu nekk foofee ca Kaolack, rawatina ci Touba Ndorong, la ñu daal di dajaloo ngir rek daal di fexe la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu jëf jooje ñu mettitlu ko. Lu ëpp 300 ndongo ak ña leen di jàngal, ñoom ñoo fa daal di woon a booloo nag ngir daal di fësal seen ñàkk ànd ci jëf yu ñaaw ya nga xamante ne ñoo ngi koy teg ci seen kaw. Loole tax na fédération nationale bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi, pàcc bu nekk ca Kaolack, niki tey ji daal di fa am ab ay ñaan, sàkku ci nguurub Sénégal mu gën leen a wekk, gën leen a taxaw ci wàllu daara yi. Kenn fa ñoom di Mouhamadou Lamine Fall, moo nekk président régional maître coranique yafa. Ñu teewlu ko Adja Awa Thiaw.
Ñun laajuñ leen dara ndax duñu jox dara. Firnde ji mooy bëkki dem Ñoxobaay Juuf nee na 15 milliards lañ leen jox pour ñu war a génne 6000 dongo ci mbedd mi yi, delloo leen seen i kër ci 10 millions yi, 10 milliards ak juróom. 10 milliards ak juróom bu ñu ko doon diviser 6000, kon kenn ko dina am 2 millions 500 mille. Kon benn xale bu li ñu bëgg a wax mooy benn xale buñ jël, buñ delloo, coûté na 2 millions 500 mille. Ça veut dire que ñoom seen bopp lañ fi nekk. Waaye ñun yëpp du suñu problème. Xaalis nañ ko lekk, nañ ko pasare seen affaire, waaye ñun li ñu yore nañu ko bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a nekk jàmm am ci réew. Waaye façon bii nga xam ne moom lañ tàmbali nii, wax dëgg Yàlla mun la wéy. Heureusement que alhamdulilah, fan yi ñu toll, jamono yi ñu toll nii, ñoom woote nañ waxtaan. Demaguñu nag, waaye woote nañ waxtaan. Président de la République joxe na instruction ministre de l'Intérieur pour mu woo ñu waxtaan. Waxtaan bi itam, lii ma wax ni rek mooy principe. Bu ñu demee daal, li ñu leen wax mooy ñun daal sàkkuwuñ ci yéen dara. Li ñuy sàkku ci yéen daal mooy bàyyee leen ñu liñ yore ak ni ñu ko yore, ngeen yor li ngeen yor. Nañu def nag ba ngeen bàyyee ñu li ñu yore, loolu moom mënees na ko waxtaane. Nan la ñuy taxawee ba maanaam yan yoon la ñuy jaar ba ngeen bàyyee ñu li ñu yor, ñu koy doxal ni ñu bëggee ak ni mu dëppoo ak si maslaa. Loolu moom xam nañ yoon wi, mën nañ leen ko wax ci ay waxtaan. Waaye jataay bi nga xam ne moo njëkk moom, li ñu leen wax mooy il faut que balaa ñuy mën a continuer waxtaan mooy faaw ngeen nangu bàyyee ñu suñ ndono, ñu doxale ko comme ni mu laaj. Loolu mooy principe bon. Waaye daal li may wax daal mooy suñu bëggee réew mi am jàmm, am dal, nañu may waa daara ji jàmm, ñu doxal li nga xam ne mooy seen ndono ci comme niñ ko nangoo ci ndox yi mag ñi, waajal jiil bi nga xam ne moom la ñu waajal ba joxaat leen yëf yi, ñu continuer. Li nga xam ne moom la ñu wax ne mooy ay jëng yu ma xamul jëng, ñun ñoo koy def. Jëng pratique la boo xam ne ñun noo koy def, te nekkul na ci ñëpp lañ koy def. Daara joo dem, boo fekkee ñaari jëng, bu ñu fa jëngee ne xale tey ma ngaa toog ay at yu bari doo ko gis. Te ki ñuy jëng dañ koy sauver rek. Te ki ñuy jëng, li ñuy bañ ñu def ko ko, suñ ko ko defut, ñoom amuñ ci pexe. Dañuy tere jëng, mais wutal luñ ko benn remplacement. Xale bi nga xam ne dafa nanguwul jaar yoonu yaanu féetéerul ngir xamagul, ñu tàggat ko, forcé ko ba tegaat ko ci yoonu njub, mu mucc, ëllëg mu am jàmm, di def jàmm, di ko wax, di jëriñ boppam, di jëriñ am réewam. Xale boobu bu tollee foofu, pexe miñ ci am ñun ñoo amuñ ko. Li ñu bëgg mooy nga bàyyi ko mu dem ci mbedd mi yàqu, bu ëllëgee ñu xaar ko ci kaso. Kaso moo gën a bon jëng.
Ci daara yooyu la ñuy des, ndaxte nag xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, niki tey jii la daal di sàkku ci ñoom ñu daal di am ay ñaan 12 fan ya nga xamante ne niki ëllëg lañ ko fas yéene door, ngir rek daal di fexe lépp lu fay mbas ak ay jafe-jafe mu deltu ginnaaw. Loole nag moo ngi ko jaarale ci ki nga xamante ne moom moo jiite jàngalekatu alxuraan yu nekk foofee ca Touba di Serigne Xaali Jaxate, ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dina ko dalal niki tey jii, sàkku fa ñoom ak it mboole seem ña nga xamante ne ñoom ñooy taalibe murit yi, rawatina jullit yi, ñu daal di door 12 fan ya nga xamante ne dañ koy def di wàcc ay kaamil, jàngi xasida, ngir rek musiba ba nga xamante ne moom moo fi daal di dal di mbas ak it yeneen jafe-jafe yi nga xamante ne askan waa ngi koy joytu saa su ne mu mën a deltu ginnaaw. Noone la ko daal di xamle. Ci noonu itam gis nañ ne lu jëm ci wàllub mbas moomee, lu bëri ci sénégalais yi daal di nañ bàyyeeku. Tax na rek CDS di confédération des leaders de la conférence des leaders de la confédération pour la démocratie et le socialisme daal dina sàkku ci mboole sem sénégalais yi, kenn ku nekk fa ñoom, mu daal di gën a taxaw ngir rek daal di fexe dakkal law gu muy law lii la di mbas mi. CDS nag daal dina sàkku ci nguurub Sénégal mu gën a tangal xeex gi ak contrôle gi nga xamante ne mu ngi koy def ci fànn boobule. Noonu itam la daal di sàkkuwaale ci ña nga xamante ne ñoom ñoo yor këru liggéeyukaay yi, ñu bañ a fexe dàq ña fa ngir rek ñu tafantaloo la nga xamante ne moom mooy mbas mi, ngir rek daal di wàññi seen liggéeykat. Ki àddu fa ñoom ginnaaw bu ñu amee ndaje di professeur Pape Demba Sy, ñu teewlu ko.
Bi ñu dajee ci suñu conférence des leaders CDS, dañu constaté que ni pandémie mi gën di metti, di gën di tar, cas yi ñu gën di bare, ñi faatu ñu gën di bare, te population bi dafa mel ni jëluñu benn mesure ou jëluñu mesure yi war pour aar seen bopp, aar ñeneen ñi. Ndaxte mesure barrière yi ñuy wax, da ngay aar ñeneen ñi, aar sa bopp. Or li ñu constaté mooy am na sax yeneen variant yoo xam ne ñu ngi ñëw yu gën a garaaw, yoo xam ne ñu ngi egsi ci dëkk bi. Su fekkee ne nit ñi dañuy continuer def ni ñuy def, du sotti. Li ñu constaté mooy rassemblement yaa ngi continuer, am na yoo xam ne sax dañ koy génne télévision, et loolu suñ ko gisee dafay wan ne pour ñoom loolu du problème, garaawul, alors que c'est grave pour le pays, parce que amuñu moyens yi pour mën a dékku kii pandémie bi su développé. Loolu moo tax ñu war ñu def un appel à tout le monde, aux autorités, aux populations, aux forces de l'ordre, pour que ñëpp jël seen responsabilité, que ñu engagé à combattre cette pandémie. Parce que suñ ko deful, danañ egg si situation xam ne c'est sera difficile, kenn dootu ko mënati gérer, kenn dootu ko mënati contrôler, et kooku du baax pour le pays. Alors loolu moo tax ñu demander que autorité, su fekkee ne war nañ jël d'autres mesures, ñu jël ko. Les forces de l'ordre ñu gën a ferme, ñi ngi def seen liggéey gaa, ñu ngi leen si naaw den remercier, mais dañu war a gën a ferme si yenn mesures yi ñu war a jël, notamment pour rassemblement, également si transport public yi. Ñi nga xam ni dañuy dajal tànkal ko si biir, duñu respecter benn mesure. Di demander également que ñu réfléchir si vaccin, parce que pandémie, vaccin rek moo ko mën a fànq, vaccin rek moo ko mën a fànq pandémie bu mel nii. Donc ñu réfléchir vaccin bi, seet vaccin boo xam ne moo gën pour le pays, du gaañ population bi, te condition technologique yi mu fi ñëwee dana tax ni ñun danañ ko mën a dékku. Et loolu dañuy engagé gouvernement bi ak professionnels yi ñu réfléchir si. Également di demander yenn secteur économique comme tourisme yi nga xam ni moom la ñu dëgmal pour di dàq ay travailleurs, situation bi ñu toll ñu arrêté ko, parce que loolu situation la boo xam ni dafa graaw. Et fi ñu toll war nañu muy képp koo xam ni mi ngi si dëkk conscient que ni situation bi toll na foo xam ni waruñ ko gën a aggraver, mais metti na fu ne.
Di kàddu yi professeur Pape Demba Sy mi nga xamante ne moom moo àddu ci turu Confédération pour la démocratie et le socialisme, ginnaaw bu ñu amee ndaje xool saytu la nga xamante ne moom moo xew ci mim réew ak ca biti réew. Ci noone mbas moome moom moo waral ñu daal di jël dogal def pour couvre-feu. Loolee nag doon na la nga xamante ne moom moo gënal sàcc yi nekk foofee ca Koul, rawatina ci département bu Tivaouane, ndaxte ci li ni mel la ñuy daal di porox ndoolu jël juru askan wa fa ak seen moomeel, te amut leen la nga xamante ne dina leen topp. Loolu nag moom moo daal di ëlëm askan wa ba ñu daal di ko reeteet. Babacar Sow.
État d'urgence ak couvre-feu bi nga xamee ni dañ koo tëral ginnaaw ba nga xamee ni feebaru coronavirus lëmbaaje na Sénégal, nekk na jamono joo xam ne ji sàcckatu jur yi ci dëkki kaw yi ñi ngi def naka sudul noonu. Ñu nemmeeku ko ci dëkk yu bëri yi nekk ci commune bu Koul, département bu Tivaouane, arrondissement Médina Dakhar. Dikk yoox goo xam ne gi mu ngi bàyyi ko ci askan yi yeewoo ci kër Xaali Thiaw, Njaxate Sayer, Touba Kan, kër Ali Kan, Mbadiane Lakk ak Lonkaan. Ñoom ñooñee nelawatuñu ba yandoor, lenn warlu ko lu dul sàcckatu jur yi nga xamee ni bu ñëpp nelawee dañuy dugg ci kër yi ngir def seeni manin te dara du leen ci fekk. Modou Fall, jaraafu dëkkub Kul.
Ñun de danoo am daal loo nga xam ni danoo metti lool jamono ji nga xam ni région de Thiès ak région de Dakar donc dafa am donc état d'urgence sanitaire ak couvre-feu 21 heures ba 5 heures matin. Dafa am ñoo xam daal dañ ci profité di sàcc juru jàmbur gi. Te commune Koul na wax dëgg yàlla fan yi moom da ca sonn lool, ndax dëkk yu bare bare samba boy yooyu jaar nañ fa. Maanaam ci lim dëkk bu ne wax kër Waali Thiaw, Jaxate Seer, Touba Kan, kër Ali Kan, Badiane Lak ak Lonkaan Ngom, dëkku sam tam ci la. Kon jàpp naa ne loolu bari na lool. Comme nag dafa am couvre-feu, nit ñi ñu leen di dee leen dugg seen kër 21 heures ba 5 heures matin. Ñun baaxal na tam service de sécurité yi ak service de sécurité yi di rondu, ndax nag samba boy yooyu ñoo ngi sonal nit ñi lool.
Dikk yoox goo xam ne gii jaraafu dëkkub Kul mi ngi koy sànni di ñaan nguurug Sénégal mu taxawu askan wi ci sàcckatu jur yi nga xamee ni lëjël lañ leen wit. Modou Fall.
Ndax jamono ji nga xam ne liggéey yu bari doxul, li nga yoro ko si néew sa jur, sàcc yi wala samba boy yi ñëw jaar fi jël ko, te vraiment doo ñemee génn ndax couvre-feu bi. Loolu tam kon jàpp naa ne nguur gi war na cee bàyyi xel loolu daal. Kon daal loolu mooy woon jàmbat loo nga xam nit ñaa ngi koy jàmbat. Ñun nag en tant que tam maire Koul duñ man lu dul nekk rek seen kàddu di leen ko jooyal ndax nguur gi gën leen bàyyi xel.
Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokkoo ak yéen fii ci Lonkaan Ngom pour Sud FM.
Babacar Sow, loone di couvre-feu bi ak it la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub mbas mi tax na rek waa kër labbe, rawatina jàngu gi, jëlub dogal ci ñi nga xamante ne noonu la ñu daal di denc seen néew yi. Gën gaa ne wala boog gën gaa bëri 25 ñoom ñooy dem ca sëgg ya. Loolee nag catholique yu nekk foofee ca Tivaouane Peulh daal nañ ko rafetlu. Loola sax li koy firndeel bokk na ci ni ko tey ji ndaje yi nga xamante ne amaloon nañ ko ak it lu jëm ci fànn boobule ci quasi paroisse Enfant Jésus bu nekk ca Prague, lépp la ñu daal di neenal ni ki tey ji. Denisia Samb.
Veillée yuñ doon amal ñi génn àdduna, exposition ca morgue ba, 25 nit, lim bi nga xam ne nag moom la ñu autorisé jamono ji ci archidiocèse bu Dakar ngir bañ feebar bi law. Rémi Diatta jàpp ne nag dafa jotoon.
Circulaire bi lu baax la, li nga xam ne ñëw na ci waxtu wam. Voilà, parce que nombre de cas yi nga xamante ne mu ngi yokk ci dëkk bi, situation mbas mi tax na suñu père évêque jël circulaire. Ñun tam fidèles yi comprendre nañu mesures yi bu baax a baax, parce que moo gën ci ñun.
Donc fas yéene nañ ko appliquer nu mu gën a baaxee, nu mu gën a gaawee.
Ndaje yi tamit ci mouvement d'action ak catholique yi, fu mu toll nii nag ajandil nañu ko ba nouvel ordre. Christine Boissy, servante d'autel enfant de cœur lu ci xar kanamam, liñ ci njëkk sentir mooy tristesse.
Ah, dina métti parce que par exemple suñu waree servir messe, suñ ñëwul répétition, surtout fekkee ay nouveau lañ, dina métti si ñoom benn instant parce que mën na am ñu jaxase messe bi parce que répété wuñu. En tout cas daal du doon lu yomb.
Ci dibeer bi ci quasi paroisse Enfant Jésus de Prek, ndaje yi naroon am yépp dañu ko ajandil, bu ñu sukkandikoo ci abbé Laurent Yafan Diokh, vicaire quasi paroisse bi.
Alors ci lettre circulaire bu vicaire épiscopal ki yor mbirum liturgie, donc tey dañu aj ba beneen yoon rencontre yi nga xam ne enfant de chœur servant yi waroon nañ ko am, coordination des jeunes ak président yi amical yi tamit waroon nañ ko am, ak assemblée renouveau charismatique. Dañu aj itam lépp lu dem ci réunion ak prière CEB, parce que amoon nañu ay CEB ñoo xam ne dañu programmer seen prière jeudi ak yeneen bés.
Mesure yu yees yoo xam ne nag ñu ngi ko jël ci archidiocèse bu Dakar, fi nga xam ne nag ñu ngi woo fidèles yi ñu gën a farlu ci xeex wopp bi di Covid 19. Tivaouane Peulh, Denisia Samb pour Sud FM.
Noonu la ñuy dugg ci xët gi ñu jagleel lu gën a fës ci ay xibaar ci ayu bés bii la ñu ànd ceeg Rosa Marie Rosalie Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dal leen nag jàmm ci seen jotaay xibaar yi gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. Ñu door rek mbas mi di Covid 19 ak coppite gi am ci virus bi nga xam ne moom la ñu duppee variant britannique. Nemmeeku nañu ko fii ci Sénégal. Ka ko xamle moo di njiital IRESSEF, di Institut de recherche en santé, de surveillance épidémiologique et de formation, professeur Souleymane Mboup. Alxemes la xamle lu ni mel, jaare fa di yee askan wi ci solo si am ci topp li ñu leen digtal ngir aar seen bopp, ndax kat bile variant wàllanteem dafa gaaw loolu.
Dafa am ay variant yu bees et variant yooyu leen gën a caractériser mooy wàllaate bi dafa gaaw, dañoo gaaw a wàll nit ñi. Biñ ko jëkkee xool série biñ jëkk a def, gisuñu ci woon variant yooyu, moom lañ waxoon semaine ba semaine yële passé. Mais démb ci série bi ñu def dañ fa gis variant britannique boobu ci échantillon yi nga xam ni mooy yi ci topp, mooy deuxième série bi. Comme variant yooyu wàllaate bi dafa gaaw trop, lépp luñ doon def ci ay mesures dañ ko war a yokk, waruñu ci am benn caaxaan. Lépp recommandation yépp, mu di masque yi, mu di raxas loxo yi, mu di gel hydroalcoolique bi, mu ni wàññi mbooloo mi, mu di garder distance yi, luñ ci doon def rek dañ ko war a def lu ëpp. Te ñun dinañ continuer surveillance boobu, te luñ ci gis dinañ ko wax.
Ab accident bu méttee métti moo am alxames ci suba ca wetu Dagg Jaxate, di ab dëkk bu nekk ci commune bu Ngathie Naoudé ca diwaanu Kaolack. 9 nit ñàkk ci seen bakkan, 17 jële ci ay gaañu gaañu, 8 yi sonn lool. Awa Thiaw.
Deret day sangaat na suñu tali bi, 9 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, 17 yu am ay gaañu gaañu te 9 yi mettile lool. Loolu day moom moo tukkee ci accident bi nga xamee ne si moom moo am ci route nationale numéro 1 fi tolloog dëkk bi nekk Dagga Jaxate, nekk ci commune bu Ngathie Naoudé. Benn minicar bu bàyyeekoo fi nga xam ne si moom moo nekk Kaffrine day moom moo mbëkkante ak benn camion boo xamee ne si mi ngi bàyyikoo woon Kaolack jëm fi nga xam ne si moom moo nekk Tambacounda. Ñi nga xamee ne si ñoom ñoo ko teewee day nee nañ minicar bi ci boppam moom moo doon def dépassement boo xamee ne si doy na waar lool ci benn virage. Noonu nag la jàkkaarloo ak camion bi nga xamee ne si mënu ko woon moytu. Loolu nag moom moo indi musiba bi. 7 doomu aadama ñàkk seen bakkan ci saa si, am keneen koo xamee ni si itam dafa ñàkk bakkanam bi nga xamee ni si kat ñi ngi koy jéem a sowe di ko yóbbu hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass. Foofu tam day la ñu yóbbu sax 17 yi nga xamee ni si itam am nañ ay gaañu gaañu, waaye tam nee nañ ñu day 9 yi moom mettile nañ lool ba fu mettile yam. Ci accident boobu nag li nga xam ne si moom moo nekk reewande ak càgganteeg doomu aadama moom lañ ci duutaat baaraam. Ci ay xibaar ñi ngi ñuy wax ni sax jëwriñ ji nga xam ne si moom la ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi jóge na Ndakaaru fas yéene dem fi nga xam ne si moom moo nekk Dagg Jaxate ngir xool accident boobu ak li ko waral. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Ministre des infrastructures Mansour Faye demoon amal doxub nemmeeku ca bërëb boobile Nga xam ne fa la accident bi amee, jaaree fa sax di yëgle ne dinañu jël ay mesures ngir tere lu ni mel, te bokk na ci yooyee mesure ab alamaan wala nangu lu ñu duppee licence de transport wala sax permis su fekkente ne ñiy dawal topp ñu code de la route. Mansour Faye nag nee na ci jamono ji li mu gën a namm moo di delloo si fi waat tolérance zéro soxal accident yi am ci tali yi te ñu bëri di ci ñàkk seen bakkan. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Awa Thiaw.
Gis nañu car bi nga xam ne mooy car transport bi leen yeboon. Car bi kat dafa surchargé, moom capacité am lu mu waroon jël 10 place ak juróom-ñeent, ndekete yoo yab na lu mat 32 place. Mu nekk lu metti. Fii accident bi am nag, ñëpp gis nañu tali bi macha Allah baax na, signalisation bi macha Allah, ligne continue la, dépassement waru foon am ci biir dëkk la, agglomération la, donc kenn waru fi doubler. Waaye gis nañu chauffeur bu doon dawal minicar bi dafa doubler foo xam ne waru foon doubler, lu warul am am. Lii nag dafa wane lu nga xam ni chauffeur si nga xam ni ñoom ñoo yore le transport teey bu ñu war a teey te teey ñu ko. Loolu nag dafa war a tax ñu war a jël ay mesures yoo xam ni mesures yu sévères la. Code de la route dafa ni bu fekkee oto yàpp na loo xam ne waru ko yàpp ci ay passagers, code de la route mën na nangu permis chauffeur bi ba noppi nga fay contravention. Mais am na beneen mesure boo xam ne man en tant que ministre war na ko mën a jël te dinaa ko jël. Léegi oto boo xam ne gis nañ ko ni mu surchargé, dañuy nangu licence bi transporté bi. Kooku moom dañ koy mettre en application. Dinaa ci waxtaan ak sama naataango ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo yor police ak ministère des forces armées nga xam ne moo yore gendarmerie, pour que maintenant oto bu ñu gis nga surcharge passager yi nga war a yëpp, dañu nangu licence bi. Loolu dana tax lu mel nii wax ma du am de, waaye dana wàññeeku ci lu bëri. Ensuite daañu aussi def ay sensibilisation ci usagers yi, professionnels, maanaam chauffeurs yi, pour que ñu war a def prudence. Foo warul doubler, bul fa doubler. Foo war a yoot nga yoot, foo waree daw nga war a daw.
Ca maison d'arrêt et de correction bu Louga, ki ñu jàpp ne moo faat doomu Amérique bi nga xam ne dañoo jëloon bakkanam ci diwaanu Kaolack, moom dafa mujje faatu. Nee ñu nag dafa doon bëgg rëcc ca boobee kaso ñu ko tëj dalee ko 15 ci weeru janvier. Ñu jël koram yóbbu ko ngir autopsie, ubbi it ab l'enquête ngir xam ci yan anam la ñàkkee bakkanam. Lamine Gueye Saman.
Xibaar bi fees ñëpp di ko waxtaanee fii si biir Njàmbur muy faatu gi nga xam ni Babacar ñu ko doon wooye Amadel faatu na ko, moom mi nga xam ne moom la ñu tuumaal ni moo faat Mohamed Cissé, doomu américain bi nga xam ni taalibe Cheikh al Islam Baye Niass la woon te ñu faatoon ko ci Kaolack yàggul dara. Kilifa yi nag ñu bare cellaaral lu ñu def si mbir mi, waaye xibaar yi nga xam ni gëstu nañ ko wax nañu ni kii di Amadel day moom dafa bëggoon daw génn si kaso Louga bi nga xam ne fa lañ ko tëjoon 15 si weeru janvier, gannaaw ba nga xamee ne teg nañ ko loxo si département bu Linguère. Si yan anam nag dëgg-dëgg la ñàkkee bakkanam ba fi ñu toll, loolu mooy laaj mbott geenam. Néew bi nag ñu ngi ko jëmale fi nga xam ne mooy Dakar ngir ñu amal autopsie bi, maanaam gëstu seet dëgg-dëgg lan moo waral lu ni mel. Enquête bi nga xam ni procureur ubbi na ko te dénk ko commissariat bu Louga du ñàkk mu leeral lépp lu jëm si wàllu faatu Babacar alias Amadel. Moom amoon 26 at. Du rak faatu américain bi luñ ko doon tuumaal. Am na yeneen jëfin yu ñaaw, sàcc, njuuj njaaj, yenn sax mu ànd ak tuur deret. Ki leen doon jotali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Ca bët saalumu réew mi, ñetti jàngalekat yu nekk ca CEM Arfan Bessir Sonko bu Bignona, ñoom ay élèves ñoo doon grève lundi daal di leen gaañ. La ko waral nag moo di élèves yooyu doon grève dañoo bëggoon dugg ca seen boobee école, waaye ñu daal di leen baare ba ca mujjantal ga ñu doon leen xaañ ay xeer ak dóor. Lu ni mel nag tax ba ñu yóbbu leen ca service médical bu sapeur pompier bu Bignona ngir faj leen. Ben Michel Kanfoudi.
Fitna moo amoon tey ci suba ci CEM Arfan Bessir Sonko bi nekk ci biir commune bu Bignona. Ay ndongo yu jóge feneen ñoo daal di déloger seen camarades yi nekk ci seen boobule, yokk ci gaañ ay jàngalekat yu nekk ci daara joojule. Cheikh Dimera di jàngalekat histoire géographie di ñëw ci mbir mi ni mel.
Une trentaine d'élèves quand même, ay xale yu tuuti ñoo ñëw dugg, soluñu tenue, dañoo dugg rek commencé sandi seen xeer yi ci biir classe yi, ci kaw plafond yi. Maintenant malheureusement dafa amoon ay xale yi nga xam ne du yéegoon ci grande porte bi et ils ont été vraiment arrêtés par les collègues qui étaient là. Il y avait le surveillant général, benn collègue, vraiment ñaari collègues yi génn ci salle yi nag dimbali principal kii surveillant général bi. Bi ñu ko jàppee ci biir loolu nag, bon, il y a eu l'autre groupe qui était de l'autre côté, ñu sandi leen frontalement vraiment les pierres là. Pierres yi nag dal ci collègues yi.
Jàngalekat boobule nag daal dinay ñaawlu bu baax a baax lii nga xamante ni daal dinay am ci CEM Arfan Bessir Sonko bu Bignona, ba pare yokk ci di condamné attitude ndongo yooyu lee.
Su élève su ñëwee bay ñëw di xaañ professeur, loolu c'est catastrophique, c'est catastrophique franchement, lii rafetul.
Je pense que l'autorité va prendre vraiment des décisions par rapport à ça. Loolu mun na woon indi bi yeneen problème, yeneen problème. Donc lii munoon na ñàkk, munoon na ñàkk. Lii, on interpelle aussi les parents d'élèves. Parents d'élèves yi nañ ci dugg.
Jàngalekat yi nga xamante ni ñoom la ñu gaañ daal dinañ leen di yóbbu ci infirmerie bu sapeur pompier yi nekk ca Bignona. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Mbokk déglukat yi, yile xibaar gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. Ma leen di jaajëfal, jox leen dig daje dibeer bi di ñëw.
Birama Ndiaye.
Mbokk yi, foofee la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Li ci gënoon a fës bokk na ci jàngalekatu alxuraan yu nekk foofee ca diwaanu Thiès. Ñoom nag ñoo daal di dajaloon niki tey ji am ab bésab ñaan, ñaawlu itam xorñooñal ak mettital ga nga xamante ne ñoo ngi leen koy teg saa su ne. Noonee la ko seen naataango yu nekk ca diwaanu Kaolack itam daal di felloo ci fànn boobule. Jàpp ne nag nguurub Sénégal waratul benn yoon di dal seen kaw ba ca mujj seen naataango gi ñu jàpp file ci Grand Dakar daal di ko dóor bañ koy toggalee xewar. Loole moom moo leen daal di ëlëm ba tax rek ñu daal di ci yëkki ay kàddu. Teewlu ngeen leen ci yaatalu xibaar yi. Noonu itam daal dinañ àddu ci couvre-feu bi nga xamante ne fi mu ne nii moo ngi jur loraange ca dëkk bu ñu duppee Koul, nekk ca département bu Tivaouane. Foofee sàcc yaa fa jaaba jonge di def lu leen neex te amut leen la nga xamante ne ñoo ngi koy teg seen kaw ba tax askan wa fa di ko reeteet. Li ni mel boole nañ ci yeneen xeetu xibaar, jeexale ko ci lu gënoon a fës ci ay xibaar ci ayu bés bile, àndoon ceeg Marie Rosalie Ndiaye. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, ki la di Josette Kali ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal panaanub jàmm.